الذي جعل من.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Fa innahu salaamun salimi la laxwun seexul karimi laay bëgg a way. Hamdi li rabbin karimin jalla man naani alal mbakki lazi yurwi li zamani moo ko fi way. Kullun min annaasi yanata wa xaddamu alal kasirin fa ya'lu bayna laxraani moo mën a way. Wasaaka ahmaduna mbakkiyu munziduna lillahi mujiduna min hadamin haani moo ko ko may. Ki ne si xoli jaam ñi laay xam ne tey di ñaan si buur bi ak darajay ahmadu mi moom mi nu may, Seex Abdu mi ki ñu doy. Di ñaan si laahi moom mi nu may sun ahmadu mi ñu di ko roy ak sayidina mam di fi way, Seex Abdu doon ki ñu ngoy. Di ñaan si laahu moom mi fi rey Firawna mee si darajay Muusam nu mee ak ñàkk cay jàppale Seex Abdu doon ko di may. Di ñaan ci raxmaan moom mi fi xëy jële fi weer wee indi fi tey yow sama doon ñooy sàkku tey Seex Abdu doon ki ñu roy. Di ñaan si yàlla moo ami may raxiimi del sax si dinu may ñu dooni yëkk yu mën a bay Seex Abdu sàmm nu ban rëy rëy. Di ñaan si ahadu mi sàmm mbëtt ma ngoy sa garab yooyu ku si xewlu yaa ko ko may. Ñun ñoo ngi ñaan di dellu ñaan nga di ñu may am xel mu sell ñu di si liggéeyal Seex Abdu mu di ñu fay. Seex Abdu yow yaa rëy may, Seex Abdu yow yaa jara ngoy, Seex Abdu sa mbaax gi moo jara way, dinaa ko way ture ba am sak fay. Seex Abdu yow yaay jenn waay, Seex Abdu yow yaa jara jaay am xel mu sell te def ko daay guy tàkk di dem du ma sa fay. Seex Abdu cëy fa la Ahmadu jëlee bu ko waxoon ne tey ne yaa doon dimbale Yuusufa mee ba ko soxna si jëlee buur bee tax mu mucc yaa ko wax lu mu lay. Seex Abdu yow bokkoo si naasu tey bokkoo fi it sa naasu yow way malaayika nga woon Ahmadu rekk ami may def la ne nit yóbbu la sa tool yi nga di fa bay. Seex Abdu yow ump nga ñu ñun umpante woo ak yoneen yi way yaay Jibril ma sonn sa wetu borom kun wallaahi Seex Abdu yaa rëy may. Seex Abdu kat du ko xel du jàpp ko ñeme di wax Ahmadu mboolem li ko topp man Abdul Karim doyuma ramb wallaahi bokk na sawakaay buur ba dàq lay. Seex Abdu waaju yàlla dimbale rekk moo koy xam te du ko umpale ay mbiram la làq sa dàmm jàppale mboolem góor gu baax gu ñu tudd tey. Seex Abdu ak ku ko di wax moo repp sax ndax bu doon fi ñay gaañi pi tax laaj ma li tax ki am ngërëmal ki tax lépp di baax moo rëy may. Seex Abdu moo ku ko di wax moo rëy wax di feebar bu bon looloo di soof ak dëkk nax sa bopp nag du moromi bëy ak yeneen i sax def ko ni tool gaañi di sax si jëmmam ji cey. Kii bëgg a tax mu bàyyi ay mbokkam di wéy dem jokku ji si Ahmadu ay toolam di bay musul na dëkkee liggéey ak di ko way ba Ahmadu jël caabi jinaani di ko ko fay. Seex Abdu mi bu doon fi géej ndox mi du wex man dinaa fi gis sam-sam mu neex di naan ci dex xalaatu may def loolu ndax mooy ki ma neex yaa dàq neex yow doo fi jeex yaa rëy may. Seex Abdu du moroomi ay mbokkam ya wëy maamam ya cëy liñ fi liggéey lum rëy rëy jotuñ pëndam bambaay mbégam moo ko ko may du moroomi maam du moroomi bay ak seeni ndey. Seex Abdu mii moom mooy ki gën ci askanam matuñu ko ñun dongaam yi ndaw bay doon sëtam baa xama tax ñu bokk ci moom amuñu fayam yàlla nañu yàlla dolli xel mu rëy ñu di ko way. Seex Abdu yow fa nga ne ak fa Ahmadu ne soriwul yàllaa la weer foofa doo maasug ña deew ak ña way. Seex Abdu yow fa nga ne sëb cër la yaa ko yeyoo keneen ku dul yow bu toogoon foofa day xaw a jooy. Diggante Sëñ Bamba ak Seex Abdu mii daa xaw a sew te maa te waaju silmaxa doo gis mbir ya doo mën a ngoy. Te gumba dëgg du xàmme wañ gu ñuul ak gu weex maandul si Sëñ Bamba ak Jibrilu mi te jàll te way. Te dem jëfal yàlla ak yeneen ba bañ di ko fay lu ngeen ci am maandu leen ku maanduwul gisu ay na may yu rëy yamu làmboo menn xel du ko jot ak sañ-sañam ba sa biir day xalak ak a rëy. Seex Abdu mi fa ma àndeek Seexul Xadim xel du fa dem ab xol bu sellut te leer moo yëngootu moom mun a cëy xalbun salimun ku làmboo mbóot ya moo mën a yëg may yeñu may maam Abdu Jibrilu xay bu la dey te taal bu yàlla di xambu ay jirim ak i doj kon ab jaam da cay maandu maandul te tuub li nga may. Seex Abdu mi moo di taalub yàlla leer na ba daj kullal bilaa di ba tëj àdduna ak lu mu rëy. Seex Abdu yaa ko goree yaa ko kawe yaa maanu mbootub yàlla sam na ba wëy. Yàlla ak Muhammadu ak Seexul Xadim rekk la xam keneen ku dul ñoom say mbir lam sa xam du lu rëy. Ndax Seex Abdu ba ngay déyanteeg Ahmadu démb la woon moo tax ba tey ku la xam Sëñ Bàmba moo ko dey saw melokaan rekk a jaaxal gaañu ture la nga am kenn mësu ko am si góor yàlla yi yaa rëy may. Yaay diinullahi te yaay xuraanu Seex Abdu yaay weeru koor amu nga diina ji dey cër bi nga am rekk a jaaxal góor ñi sëb cëra diis. Seex Abdu yow ku la bañ merloo na yàlla dees na ko rey. Yaay maxrafullahi yaay nuurul jalaali te yaay nuurul xaqiqatu yaay nuurul rusulu ba tey. Mboolem ku lay weddi ngir maamam ju baax ja mu am weddi na maamam na maamam amut lu la may. Mboolem ku lay weddi ngir sëriñ bu baax ba mu am weddi na ab sëriñam na sëriñ si yow lañu rey. Yaa jiitu góor ñi Jibrilu bu yàgg ba tey yaay daahiyatul kalbi yu te yaay Abdul Karim yaa rëy may. Mboolem ku dib xutbu ba ab xaw su xam na la yow si Abdul Karim ku la réere yàlla réere ko day. Baabu dalilu siraatullahi iswatina daahiyatul kalbi yu xàllub yàlla yaa jara way. Yaa baabul rahmati yaa baabul huda ku la may day sax si mooy yàlla ak yeneen ba faf mata rey. Si Abdul Karim yaa di nuurullahi yaa mat a gëm mboolem ku lay teggi du tegtal du doon ki ñu rey. Fawqal kiraami jamihan yow ma misaani ji wax a rëy. Abdul Karimi ataahu yow ma saatale bin ku bind lii kum doon sa mbër de Sas na la day riddal karimi ma amiyaay laxsaani cey nixmal mbakki yu xadimullahi xadratoo ba tey inni yu saahibo mallaahu ahyaani yaa ko fi way. Ay kii ku mu doon, ay lii lu mu doon, kuy seet Sëñ Bamba jàppal si Abdu fa Bamba ne ump ko day. Xam Yàlla xam gu wér, am Yàlla am gu leer, te mboolem ko xam Yàlla si Abdu yaa ko ko dey. Yeneen yi daan diglu kàddug Yàlla si Abdu yaa leen ko dey. Yaay Jibril ma daan ñëw si Muhammadu ak Yusufa cey. Ahmadu mi lu mu doon, ku ko doonu doo mën a jël Jibrilu mi tër bii loo ko soqi laafam bii cëre rëy. Ahmadu de daan na xëy si keesu njaaram di ko wër naan Abdul Karim ba mu ñëw mu ne tur wi rek laa sopp wii turu rëy. Ku wet di laaj Maam Bamba Gueye ma ñanaaw yi doon wax ak ngelaw li naan yow Bamba Gueye xaw ma foo mën a jëm waaye général lañ sa kër ga de. Maam Bamba Gueye bi mu ñëwee si Abdou la fekk mu sonn fa cey. Sëñ mut jaw paxan ni meloon ci kitaabullahi góor rawu ko mook Sëñ Abdul Karim suba ba ngoon bismillahi jàll lu ñu ko. Mu ne Sëñ Bamba de nee na ma woon Abdul Karim day xorxoral xorxoraloo da nga na xor Abdul Karim ump nga ñu dey. Ku kii di dimbale, ku kii di sumbale, sayu ñaaw teef di la xuppale, seytaane day jàll di wéy, nit ñee ko umpale te moom mooy kiy jàppale rasulullahi saram mu bee lii waxi Ahmadu la day. Ahmadoo ko seedaloon Abdul Karim sa jëf musta neen ba ëllëgee loo wax Yàlla mu def du sañu bañ kii suñu mu doon bii cëra rëy. Yaay tegtalub Yàlla foo dënmal Yàllaa nga fa yow Abdul Karim saw tur tekki na wax ji la day. Yàllaa la tegtal Habiballahi Ahmaduna, yow it nga tegtal ñu kookee Yàlla am na sa fay. Alhamdulillahi ndeyam si Abdul Karim ñoo ko cëroo moom it mu séddoo ñu Jibrilu xas nañu day. Alhamdulillahi ndeyam si Abdu ngëneel la fi woon ñu dooni pas-pasam ñuy ay jaamu mu fob dañu may. Moo déjji ak yi rësal fayri bon ya fi woon ba ñëpp mucc mu wéetoog bur Yàlla di ko way. Moo fàkk xàll wi neexal yoon wi ba mu gën a neex te tijju góor ñëpp bañ xam Yàlla xam ko di way. Moo indi xéewali mboolem jaam ñaa ngi koy gërëm jaajëfe si Abdul Karim bur Yàlla am na sa fay. Allahu rabbi wa rabbul kulli mawlaaya maali siwa mulkihi mulkun ja des di ñu yey. Ahadu yaa ahadun yaa ahadal ahada yaay kenn kennal borom Tuubaa si Abdul Karim jërëjëf. Yàllaa nga naan jërëjëf, Sëñ Bàmba naan jërëjëf, ku ko waxul mataray. Cey bàyyib Sëñ Abdul Wahab, Sëñ Abdul Wahab la mu doon, Sëñ Abdul Wahab saahit nga moo tax kenn du peese sa fay. Cey bàyyib Sëñ Cheikh Touré yaa ka ami njëriñ, jàpp nga rab ba fi gën ndawal gi neex na te doy. Cey bàyyib Sëñ Modou Touré, Sëñ Modou Touré rek na mu mel, jàmbaari lislaam ja Sayfullahi mbër la mu rëy. Cey bàyyib Sëriñ Baaru Touré, Mamadou Lobin sa baay amul si góor ñi fi woon, amul si góor ñi gën di wéy. Jaaraama bàyyib Sëriñ Basiiru Touré moo jara ngoy, bàyyib borom mbég mi ku ko dàkkee Yàlla bal ba du moy. Jaaraama bàyyib Sëriñ Soxebu Touré xalifatul Jibrilu yow Sëriñ Haboo sa baay lim jëf si diine du fay. Cey bàyyib Sëriñ Omar Touré, Sëriñ Omar Touré sa baay jële tey lim jëf si dunyaa yoon la ñu sant ko tey. Jaay jëfe Sëriñ Abdul Karim Touré yaa yooyu jërëjëf, xéewal yu rëy yi nga làmboo wal na fépp ba doy. Abdu ñun ñu ko séddoo ñun la Yàlla faral, yoneen ba ak sahaaba ya ak malaaka yaa ngi ñu ngoy. Ñun ñoo am lu kenn amul, ñoo am ku kenn amul, ñoo mos lu kenn mësul ba am ci tib yu ñu doy. Ñoo daj lu kenn dajul, ñoo gën ko kenn gënul, ku ngoy si wut lu ñu ngoy léegi mën a wuy sama ndey. Ngoy nañu si satu Maam Muntafa bi si bu wér ka jiitu góor ñi si baatub laa ilaha illallah ba way. Subhaana rabbika rabbul mulki wasamara walhamdulillahi rabbul harsi ak la sa way. Baarik li yallahuma ahmaalu jumlatoo wa baarikan yasa des na jàmm di am ñu di ko way. Barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Abdou Karim. Ngëneel la woon, ñaan ngëneel di gën a am rek fa Yàlla jaajëf.
Habib ibni Abdillahi Sayyidina.